Welcome back to the best sport channel. Dal leen ak jàmm. Gannaaw 6 at yi nga xamante ni am na ko ci clubam bii di Napoli, moom international sénégalais bii di Kalidou Koulibaly, wax nañu ne tànn na ngir dem foofu ci Angleterre ak club bii di Manchester City. Gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi ko doon annoncé ci club bi mel ni Liverpool ak Manchester United ak lu toll ci juróom-ñetti club foofu ci Europe, jamono yi wax nañu ne ñu ngi doon topp kii di Kalidou Koulibaly, mu nekk joueur sax bi ëpp ñu koy topp ci jamono yi. Wax nañu ne tànn na ngir dem fi nga xamante ne moo di Manchester City. Gannaaw bi nga xamante ne léewtoo bi yàggoon na lool ci diggante ñii di waa Napoli ak club bu mel ni Real de Madrid, FC Barcelone, Manchester United, Manchester City, Chelsea, Newcastle ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Paris Saint-Germain. Ñi ni ñëpp ñu ngi doon topp doomu Sénégal bi, waaye jamono yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bii di Daily Mail nekk foofu ci Angleterre, doomu Sénégal bi di Kalidou Koulibaly tànn na ngir dem foofu ci Etihad Stadium ak Manchester City. Gannaaw saison bu difficile bi nga xamante ne amoon na ko ak clubam bi di Napoli, moom Kalidou Koulibaly ñëwaat na ci terrain bi ni ki semaine yi ñu wan ginnaaw ba gagné na sax li nga xamante ne moo di Coupe d'Italie bi ak ñii di waa Napoli. Njëg gi nag buñ koy xayma ci transfert bi mu ngi toll ci 80 millions d'euros. Buñ koy xayma nag ci suñu xaalis mu ngi toll ci 52 milliards yu tegal 108 millions, maanaam 52 ci xaalisu CFA, 52 ci ay milliards ci CFA ak 100 millions yu tegal 8 ci ay millions. Njëg yi daal lañ wax ne moo war a mën a génne ki nga xamante ne moo di Kalidou Koulibaly foofu ca Napoli. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi ba tey, mu ngi xamle ne ñi kii di Kalidou Koulibaly dina signé contrat bu toll ci 5 ans, maanaam 5 at ak ñii di waa Manchester City. Gannaaw lewtoo bu yàgg bi nga xamante ne amoon na ci diggante ñii di waa Napoli ak lu toll ci juróom-ñetti club foofu ci Europe, comme niñ leen ko waxee, doomu Sénégal bi di Kalidou Koulibaly tànn na ngir dem foofu ci Etihad Stadium ngir jàkkaarloo ak kii di Sadio Mané, Ismaïla Sarr ak Cheikhou Kouyaté. Kalidou Koulibaly vers Angleterre ak club bi di Manchester City. Ba tey dañuy wéy ci xibaar yi. International sénégalais bii di Baye Omar Niass doon joué foofu ca Everton, wax nañu ne contrat am ak ñii di waa Everton dina jeex niki 30 juin bi ñu dëgmal. Jamono yi ni sax wax nañu ne kii di Baye Omar Niass libre na, ndax muy sukkandiko ci kayiti xibaar yi. FA bu Everton di kuréel gi nga xamante ne ñoo ŋànk football bi, dañu digal bépp club bi nga xamante ni sa contrat ak say joueur dafa war a jeex ci 30 juin bi ñu dëkkmal, na nga ko renouveler nu mu gën a gaawee mbaa nga libéré ko. Kii di Baye Omar Niass nag wax nañu ne libre na ci 25 juin bii ñu wan ginnaaw. Jamono yi nag ñaari club yi nga xamante ne ñoo taxaw temm ngir signé kii di international sénégalais bi moo di Galatasaray ak Fenerbahçe nekk foofu ca Turquie. Ba tey dañuy wéy ci xibaar yi ak doomu Sénégal bi ñuy wax Mamadou Kaly Sène, nekk jeune attaquant international sénégalais bi nga xamante ni mu ngi évolué foofu ca Italie ak club bi ñuy wax Juventus de Turin. Moom Mamadou Kaly Sène, buy sukkandikoo ci kayiti xibaar bii di Tutto Sport nekk foofu ci Italie, ñu ngi xam le ne Kaly Sène dina génn Juventus de Turin dem ci club bi ñuy wax FC Bâle. FC Bâle wala Basel nekk foofu ca Suisse, nekk équipe bi nga xamante ni ñu ngi doon évoluer sax di jouer ci li nga xamante ni moo di Ligue des Champions yi. Jamono yi ñu ngi négocier ak Juventus ci transfert ki nga xamante ni moo di international sénégalais bii di Mamadou Kaly Sène, nekk jeune attaquant bu xarañ bi nga xamante ne ni ki ren ji joué na lu toll ci 28 match ak équipe Primavera, muy équipe B bu Juventus, dugal lu toll ci 9 bal. Moom nag position mën na jouer comme avant centre, mën na jouer tam comme ex centre. Mamadou Kaly Sène, gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi ko doon annoncé foofu ca FC Barcelone, jamono yi ñi nga xamante ne ñoo di waa FC Bâle nekk ca Suisse ñu ngi waxtaan ak ñii di waa Juventus ngir am transfert ki nga xamante ni moo di Mamadou Kaly Sène. Njëg gi nag buñ koy xayma ñu ne mu ngi toll ci 4 millions ba 5 millions d'euros moo war a génne kii di Mamadou Kaly Sène foofu ca Juventus yóbbu ko foofu ca FC Bâle wala Basel nekk ca Suisse. Loolu lañ leen amaloon tey ci Mercato des Lions. Ñu leen di wax ne rek mën ngeen bàyyi seeni commentaire te ngeen like suñuy vidéo, te bu leen fàttee abonné ci suñu chaîne bi di Best Sport Channel. Ñu leen di tàggu fii ba beneen yoon, jàmm ak jàmm.